حمدي وشكري لمن كل بسارة لو ردا دون سوخ عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لو ردا دون سوخ عند سرسارة.
Di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di tàmbalee suñu nuyoo di siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Màggal de moom dafa nekk lu symbolique loo xam ne li tax sëriñ bi woote ko mooy sant Yàlla moo ci njëkk. Woote ne nañ ñëw santale ko Yàlla ci dëkkam bi di Touba. Loolu nag lu yàgg la, boo xoolee ren mooy 130e édition bi, kon lu ñu yàgg a def la. Ne nag képp ku xam ne mën na ko ba bis bi jotatee na nga ko santale Yàlla ci noo ko mënee, ci li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Santale Yàlla nag ba ci jiitu mooy jàng alxuraan ak julli ci yonent bi ak jàng ci xaside yi loo man ak bernde. Nekk bis boo xam ne buy gën a yokk aw dayoo la saa su ne, ndax li ko waral mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa nekk universel. Universalité moo tax ñëpp dañ fi daje, xeet yëpp dañ fi daje, ndax Sëñ Tuubaa wootiwul askan, wootiwul aw sant. Li mu woote mooy al murid, mooy képp ku nam ma jëm ci Yàlla rek woo na la ci wooteem bi. Boo ñëwee itam Yàlla rek la lay wan. Kon Sëñ Tuubaa universel boobu mu universel moo tax ñëpp a fi daje. Tuubaa tey boo xoolee xeet yëpp ci àdduna bi ak xeet yëpp ci Sénégal ñëw nañ daje si ba xool, boo xoolee nombre bi fi daje woon daaw tegal na lu ëpp 1 million ci ay nit. Kon loolu li ko waral rek mooy Sëñ Tuubaa moo woote. Buñ nee Sëñ Tuubaa nag ñëpp xam nañ ko ci lu baax ak wéetal boromam ak yar ay nit teg leen ci yoon bu baax, defar leen bañ defaru, ñooñu wëlbatikuwaat tasaaroo ci àdduna di defare. Kooku mooy Sëñ Tuubaa, loolu mooy mission ci kaw suuf. Loolu li koy firndeel mooy boo xoolee màggal gi li ciy dem lépp daanaka taalibe yi ñooy dajaloo def ko. Boo xoolee kër goo dugg rek, boo génnee dugg ca morom meneen kër, boo xoolee lépp day matale. Li tax loolu mooy dañ leen a tàggat ci liggéey. Sëñ bi da leen a tàggat ci liggéey, moo tax ñu mënal seen bopp, mënal seen bopp ci lépp, ci lu ñuy woote wala ñu bëgg koo taxawal, ñoom ñooy dajale defal ko seen bopp. Loolu nag ndimbalu Sëñ Tuubaa moo ci jiitu, waaye nag seen takk guñ nangoo takku liggéey, am benn kilifa muy Sëriñ Tuubaa jaar ko Sëñ Muntaxaa moo leen may lépp lu ñu am. Ñun ni ñuy màggale mooy bu ñu xëyee ci bis bi, gannaaw bu ñu ndekkee ba noppi dañuy jàng alxuraan ak xasida. Ñu mënta def loolu dem ci yor seen kurus di julli ci yonente bi ak def istixfaar ba gannaaw tisbaar ñu ñaan berndeel gan ñi daal di wéyal màggal gi, ndax benn mënu cee dem bàyyi sa morom, mooy jaamu Yàlla ak bernde. Leneen lu ci am rek lu bokkut ak loolu luñ sos la, waaye bokku ci. Waaw, loolu ñu def itam ba dugal ko ci patrimoine mondial de l'UNESCO, loolu ab tàmbali rek la, ndax Sëñ Tuubaa liggéeyal na boromam liggéey boo xam ne pay gi jamono ju ne dañ koy gën a gis. Waaw, kon loolu ab tàmbali rek la, waaye bañ ko war a def yàgg na. Tey Touba li muy généré ci économie rek ci Sénégal jar nañu wutal ko lu gën a kawe loolu, ndax boo xoolee tey dëkk boo dem Sénégal day wéet ci guddi yi ñu toll, ñëpp ñëw nañ daje Touba, économie bi day yokku, ñi fiy dugg def commerce, seen commerce day dox. Tey nag loolu jaadu woon na aussi Touba gën cee gis boppam, ndax Touba bu gannaaw Dakar boo xoolee moo ëpp lu muy participer ci économie dëkk bi. Kon Touba waruñ rek di ko may saa su ne wala ñuy ñëw di fi indi ay ndimbal. Touba dafa war a am Patrimoine boppam boo xam ne moo koy gérer boppam. Ba tax bis bi ku fiy ñëw ñu war laa ñaax, xamal la kan mooy Sëñ Tuubaa, xamal la lan moo fiy jariñe. Ndax mbir boo jóg di ca dem, yaakaar naa njariñ la moo la war a tax a jóg. Mais nag bëri nañu fi ñëw di màggal te sàmmante wuñ ak teggiini dëkk bi, sàmmante wuñ ak li tax sëñ bi woote. Sëñ bi nag moom mën na kanamam, mën na ginnaawam. Xëy na ku fi def lu noona itam moom loola danga ci teg sa bët. Waaye war na ci ñun ñi nga xam ne tey ñoo bokk sëñ bi ñu sàmm war ma joojo, ndax ñun rek ñoo ko mën a sàmmal suñ bopp. Fexe ba ku fiy ñëwati ñu jàngal la, xamal la lan mooy aaday dëkk bi, lan mooy cosaanu màggal gi, nga bëgg ko, nga wéyale sag màggal noonu, nga bañ koo bëgg itam ñu am neen nuñ jëflante ak yow, ndax loolu war mën a nekk la. Ndax sëñ bi mënta liggéey liggéeyam bu rëy bi ba agsi fii. Jamono bu ne nga gis ñoo xam ne dañuy mel ne yàq rek moo leen tax a jóg. Sëñ bi yomb naa jàngale, sëñ bi lu baax la woote, bennoo la woote, eggale ci Yàlla la woote ak dimbalante. Tuubaa dëkku partage la. Boo xoolee boo fa xasee dugg, daanaka kër goo dugg ak nga dugg sam kër ga ca des ñoo yam képp, fépp ngay mën a jariñoo. Kon loolu war nañ koo mën a sàmm bu baax te xam ne am nañ lu jafe loo xam ne àdduna ba mu daj boo ko dee wër fii rek nga koy fekk muy Tuubaa. Loolu moom boo ko dee xool am nañ yéene yi def ci sax lu ci état mënta def, ndax sëriñ bi moo ñu tàggat ci liggéey ak jaamu Yàlla. Tàmmuñ di wuti fenn lenn comme ni ma la ko waxee. Tuubaa mënal na boppam ci fànn yépp, ndax boo xoolee mooy benn communauté bi nga xam ne tey bu sëñ bi soxla woon 37 milliards wala 40 milliards ci diggante su gàtt dañ koy dajale teg ko ci loxoy sëñ bi ba noppi. Bu leen woowaatee lu toll ci diggante su gàtt lu mu leen santaat ñu mën koo dajale andi ko. Waaye nag loolu day rôlu état. Loolu nag xëy na am nañ yaakaar ci ñi fi nekk, ñi fi Yàlla teg, ñu seen jéego yi ñu tàmbali ñu gën koo wéyal te itam gën koo yaatal ba Touba tey mën a dem ba Makka ak yeneen dëkk yi nga xam ne ay dëkk religieux la, ndox du fa taa. Loolu mën a nekk la. Say te seen taxawaay ak taxawaayu murid yi bu ñu ànd, yaakaar naa loolu la mën a nekk la. Te am nañ ci ay idée, am nañ ci initiative aussi. Tey bu ñu ko Yàlla man loo ñu jéem ci suñ kam lay kàttan. Xam nga suñu diggante ak Ousmane Sonko dafa nekk diggante boo xam ne diggante bu yàgg la. Te itam li ko lal mooy xaritoo, ndax sama xarit la comme man ni ma nekk xaritam. Loolu nag dale na dëkk depuis bañ ko ràjjee 2016 ba léegi. Boo xoolee délégation bi bañ njëkk a daje mu ñëw Touba gannaaw loola, moom sax bokku ci woon, waaye am na ci ay membres yoo xam ne tey ñu ko jege lañ, du ma citer ay tur, waaye ñoom ñoo amoon yéene jooju ngir ñëw sëñ bi naqarlu injustice boobu ñu ko tegoon. Loolu nag bañ koy def bokk naa ci ñi leen dalal fii. Waaye teewul moom itam bëggum bëgg sëñ Touba tax na ba taxul moom xam mas a xàddi wala mu mas a bàyyi. Lu masaan metti it day ñëw jamono bu ne màggal wala bu dul màggal di nemmeesu ko dëkk bi, ndax wax na ma ci ay kàddoom bëggum bëgg sëñ Touba ak yër gum yër Masaalikul Jinaan ak num xame sëriñ bi, xam doy sëñ bi, moo tax mës a teggi tànkam. Loolu nag yaakaar naa bokk na ci li ko accéléré fii tey, ndax ñun itam duñ ay politiciens xëy na ci zahir, ndax gisoon nañ injustice bi ñu ko doon teg ak naqaral gi ñu ko doon naqaral. Mu nekkoon ko am ay idée aussi yu rafet ci réew mi. Ñun loolu moo ñu motiver bañ jàppale ko, boole ko ay kilifa ci dëkk bi, defal ko luñ mës a defal kenn kuy ab politicien. Kon nag loolu dañ ko doon def ngir Sénégal, defuñ ko woon ngir di ci xaar un retour dara wala yu demee noonu. Waaye nag suñ xamante ak moom, xaritoo ak moom, jàpp naa ne ba léegi ñun ñu ngi koy wéyal, amuñ ci jafe-jafe daal. Président Diomaye wax dëgg Yàlla ko yaru la moom itam, ku bëgg Sénégal la, ku am ay idée la yu rafet pour Sénégal, ku bëgg Touba la, ku fonk sëñ bi la, ku bëgg kilifteef la. Réew mi dafa jóge ci tension bu metti, liggéey yu bari yàqu ci, famille yu bari tas ci. Loolu nag réew bu fa jógee dañoo war a redresser waat réew mi, tegaat réew mi ci yoon, ñoom seen bopp ñu ñëpp gën a tëdd ñaaxaanaay, yaatal ñëpp seen bopp, gën a defar réew mi. Lépp luy defar ñu woote ko, képp ku leen di woo ci ak yàq ñu bañ leen wuyu.
Jàpp naa ne loolu mooy li ma leen di ñaax te di leen ko dénk en tant que xaritoo bi ma xaritoo ak moom. Macha Allah, nawet bi moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci am yaakaar bu baax a baax, ndax ñun suñ cosaan mooy mbay ngir sëñ Mandumbe Xabbaan. Waaw, ndax bokkoon na ci ay jamonoom ñi gënoon ëpp lu ñuy bay ci Sénégal. Loolu it ci ndigalul sëñ bi la ko daan defee, sëñ Touba, ndax moo yoroon tool yi nga xam ne moo daan dundal daara yi ak waa kër sëñ bi. Kon ñun suñ cosaan mooy mbay. Fu mel ne Touba dafay nekk dëkk boo xam ne tey boo xoolee partout au Sénégal ña fa nekk di taxawal dara, mu mel ne Dakar wala feneen fu mu mën a doon, ña fa gën a siiw ci wàllu seen économie bu ñuy taxawal, daanaka boo xoolee fii lañ sox koo di Touba. Touba tey mën nga ne mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp lu muy créer ci ay opérateur ak ay commerçant yu mag, ay kilifa, parce que fii dëkk bi boo xoolee activité bi fi gën a dox mooy commerce. Gannaaw loolu presque boo dee xool amul beneen activité bu fi nekk. Loolu nag boo gisee ma koy wax, dafa bokkoon ci digge yi ñu ñi fi nekk doon dig ñun jeunesse Touba bi, parce que bu ma nee jeunesse damay dugg ci biir, parce que Touba boo xoolee ñi fi ëpp tey ay xale lañ, xale yu toll ci ñu former leen, encadrer leen, accompagner leen, te loolu état rek moo ko man. État kon rôle la ci état mu accompagner jeunesse bi, former leen ci xeeti formation yi, métiers yi wuute, bañ mën a amal seen bopp, mën a defal seen bopp. Te loolu bokkoon na ci li jeunesse Touba di xaar ci ñii fi nekk, ci nguur gi fi nekk, ndax Touba dafa participer ci politique gu Sénégal, dafa mujj nekk benn réalité politique ci Sénégal. Réalité politique boobu moo tax ñu xeex sonn ci projet bi fi nekk bañ yéeg au pouvoir. Kon kenn wur leen a fàtte, war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax Touba mës a jàppee parti politique comme nii ñu ko jàppee. Parti politique bu ne nag jaar na fi, mais ni ñu jàppee Pastef tey amul kenn kuñ ko mës a jàppee. Touba li fi nekk ci daara ëpp na 2000 daara. War na ñëw gën a soxaliwaat aussi daara yooyu, jàppale leen ak sëñ daara yi fa nekk. Ñooñu tey état war na leen mën a gestu bu baax, taxawu leen, ni ma ko waxee, accompagner leen. Boo xoolee dëkk yi wër Touba, dëkk yooyu yëpp boo demee tey fi ne boo xoolee xaw naa gent ngir jeunesse ba fa nekkoon jël nañ seeni lañ amagus tuut dem Dakar di ambulant wala ñu def leneen. Tey état bu créé woon ay conditions ci àll bi foofu, ñoom danañ mën a ñëwaat, xam ne danañ am dara buñ bayee, buñ liggéeyee danañ am dara. Kon loolu ñu ngi koy sàkku ci ñoom bu baax, ñu gën a taxawu jeunesse bu baax ci jàppale leen bañ mën a amal seen bopp. Leen sant bu baax seen teewaay fii, te leen di gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci santaane sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi de wàccoo na ak ñun, jàngal nañu, liggéeyal nañu liggéey boo xam ne jafe woon na loolu nit liggéeyee ko. Liggéey boobu nag ba muy dem, demam googu la ñuy màggal tey. Mu nekk bis boo xam ne bis bu ñu war a fonk la, ndax képp xam sabab bi taxoon mu génn fii nii, loolu boo ko jàngee rek doy na sëkk ci nga xam lan nga war a nekke Tuubaa ba fi jóge. Waaw, nu mu ko waxee ne sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Kon loola moo ko yëkkati woon, mooy ràmmu jaam ñi. Ràmm googu nag lépp ci ndoddam la sëfu woon ba mu dem liggéey liggéeyam bu rëy boobu ba ñëw ne ñëw leen sant la ma ci Yàlla. Kon bis boobu bis bu ñu war a fonk la, gën a xoolaat taxawaay yi ak doxalin yi ñuy gis ci màggal gi, muy doxalin yoo xam ne dëppoowut ak aada yoon wi. Ñu gën cee bàyyi xel bu baax te gën a rafetal jikko yi te gën a booloo nekk benn, te xam ni lii ab tàmbali rek la. Sëñ Tuubaa moom mbiram day gën a jëm kanam, te it ab yàq-yàq wala luy nuru yàq-yàq mënu ci dara. Kon ñi ngi sant bu baax gouvernement bi, ndax liñ mënoon def nañ ko. Sëñ Tuubaa nag mbiram dafa nekk loo xam ne da nga ciy dugg ci biir rek def ci li nga man, waaye mënoo def lépp, ndax may ko ko Yàlla may la. Dafa wax ne malakalil maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku. Suñ borom may na ko may yoo xam ne.